Li nga xamante ni mooy ay saaku ceeb yu toll ci ay tonnes, mi ngi noonu di ko vérifier. Ndeysaan, dëgg-dëgg jëmmi Sëñ Béthio gaa ngi noonu. Ndeysaan, ma ngay xool saaku yi, ñoo ngi koy présenté li nga xamante ne mooy saaku ceeb yi, ñoo ngi koy wan saaku ceeb yi. Ndeysaan, ceebu mbay maa ngi noonu, ceebu mbay maa ngi noonu, ceebu mbay maa ngi noonu. Ndeysaan.
Ko jëndee, yow yaa bëgg Sénégal, yow yaay doomu réew mi. Soble si local la, pomme de terre bi local la, ceeb bi ngeen di gis nii local la, madaar ji local la, kaani ji local la, xorom si local la, moutarde gi local la, xorom polle local la, lépp local la. Barke Serigne Béthio daa mat di leeral.
Mi ngi noonu, ndeysaan. Lépp loo xamante ni moom la ñuy utiliser fii ci condiment yi ay local la, fii ci réew mi lañu ko defaree. Mu doon jëmm joo xamante ni lépp lu mu bëgg di utiliser ak mbooloo mi, lépp ci biir réew mi, doon koo xamante ni day contribuer lépp lu jëm ci wàllu développement ci réew mi. Moom dëgg-dëgg jëmmi Sëñ Béthio, li muy bëgg lu ci bare mooy, ndeysaan.
Bo o ɗeetangaan lay pro, wala te ref kaana te refu diwlin na andoona yee ka faax no cer, ndax diwlin ka war o faax no cer, to ka te koy Soxna Aida ka war o faax no cer toujours koy. Voilà, fop o ref kamane meke jege teɓel, jege ka andoona yee faaxee me te ref ka jegna o njiriñ. Oxey xeene wida o ɗeetangaan ka.
Ndeysaan.
Waaw, ñu déglu ko. Waaw, ñu déglu ko.
Andi leen micro yi, micro yi mu gaaw tuuti, micro yi mu gaaw tuuti.
Jox leen ko micro yi, waaw, jox leen ko micro yi. Xoolal, jox leen ko micro yi, li mu wax dafa am solo. Voilà. Waaw, sëñ bi, noo tudd?
Xaaral, xaaral, micro yi ñëw. Micro yi na ñëw mu gaaw tuuti.
Voilà, o ɗeetangaan ndiiki a commencer fa layane journaliste ke ndef no aduna ne fop owey cungano pour te waago lay, ndax keke mose jeg. Kon oxu andoona yee kam Sénégal o refo, keke Soxna Aida
Ku tedd ki, ñu ngi lay siyaare bu baax te di ñaan nga yàgg fi te wér.
Ndax xam lay na nuun na seereer.
Ñu ngi ñaan nga yàgg, Yàlla na nga fi yàgg. Waaw, moom day sa liggéey bii moom la ñu amoon yéene rek présenté ko, waaye nag indee ko ci anam bi nga xamante ni moom wax dëgg Yàlla ren jii moo ñu ci gën a yéem. Mooy produit kat li ko dalee ci diggante soble bii, pombiteer bi, beurre bi, meew bi, diw bi, vinaigre bi, laaj bi, ceeb bi, madaar bi, javel bi, kaani bi, poobar bi, li ci ëpp ci réew mii nga ko jëndee, li ci ëpp réew mii lañ koy defaree. Loolu di slogan te nit ñi defoon ko naan consommons local, yow da nga ko traduire en acte ci activité yi. Loolu nag muy li nga nu jàngalaat ci bëgg sa réew daa bokk ci gëm Yàlla.
Diwlin bi, dama dégg ne diwlin bi temps yi moo xew ci jamono.
Diwlin seeni bi moom lay mooy boo xoolee mooy usine bi ñu mujj inauguré fii Sénégal. Te wax dëgg Yàlla, de manière pragmatique moom santaat nañu, ndax lii ñuy liggéey yaa ngi ciy dimbali ba au delà de cant gi fu ñu dem mën nañ ko faa liggéey, muy xam-xam buñ ci amee, waaye it muy ak njub buñ ci amee, muy ak ragal Yàlla buñ ci amee. Bis bii di 17 avril nag nga ñu jàngalaat ni ndeke mooy sunu lépp ñun, ndax nii nga saytoo produit yi, nii nga lijjantee ba mu ñëw tey la 11. Nit ñi daan nañu waaj di xaar 2 jours, yaa tànn bésu tey bii, waaye bu la neexoon defoon ko semaine passée.
Loolu laa ko bëggoon def sax.
Barki Serigne Touba.
Waaye daa tombé camion yi grève.
Waaw.
Nag yi ba tey ñu ngi ci àll bi. Damaa xam ne yëf yi agsi na rek, may naa génne.
Li ci neex nag mooy qualité bi, qualité bi yëf yi doon. Ku ko xool, ku Yàlla may bët nga xool ko, di nga xam ni qualité nga jënd. Kon yow yemoo rek ci maanaam di jox nit ñi, waaye daa ngi leen jox lu baax ci ñoom, li gën ci ñoom. Ba tax na loolu day ñu ngi la koy sante, te cant gi de tey buñ ko mënoon wax am na benn baat, mooy Soxna Aida yàgg fi te wér. Yàlla na nga fi yàgg te wér. Jërëjëf.
Boo ko doon ramassé tey, lan nga mën a wax?
Li ma mën a wax daal mooy woo nañu ñëpp, ndax dañoo ànd ak ku yor lu doy, ku yor lu gën te yor lu baax, di ko joxe te seetu ci dara. Woo nañu képp kuy doomu aadama, woo nañu ku dul doomu aadama, ñëwal ñu àndandoo sant ki ñu defal. Loolu daal mooy wax ji. Jërëjëfati.
Imam, imam. Voilà, aca ñu
Imam mënul ñàkk nga yëkkati ci ay kàddu.
Déglu ko.
Waaw.
Jox ko micro yi, jox ko micro yi yow. Yàlla, Yàlla.
Baax na, teel ko rek, teel ko noonu, teel ko noonu, baax na.
Non, bii
Waaw, kàddu yi daal, waaw, da ngeen di laaj.
Yëg-yëg bi ci li nga xamante ni moom la ñu nemmeeku tey, di jëf ju rëy ju am solo ji nga xam ni moom Soxna Aïda Saliou Thioune dëgg-dëgg jëmi Serigne Béthio amal na ko, ànd ko ak mboolem seen cantaakun yeesal gi. Ñu gis nag yi, gis condiment yi, gis fi ba gis fi xeetu nag yoo xamante ni yaakaar nañ ni yombul ñu koy gis ci réewum askanu sunu gaal, rawatina ñu koy lewtal di ko jëmale ci bis bu toll ni 17 avril.
Voilà, baal ñu nga orienté wu tuuti nii rek pour caméra yi. Merci beaucoup, voilà.
Jërëjëf Serigne Béthio, Soxna Aïda Saliou sunu sang bi, yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaw, ni ngeen ko waxee rek, lii day ak cant, waaye di ndey sunu cant gépp nag. 17 avril day bis bi nga xam ne Serigne Béthio nee na cantam gii bu misaaloo woon ni kaamilu alxuraan moom mooy baa. Baa nag boo ko déggee kon mooy cosaanul lépp, ndax mooy dajeem ak Serigne Saliou ci kaw suuf, donte seenub ànd faawu la woon. Kullu shay'in yuraddu ila aslihi, borom xam-xam ne mbir yëpp dañ koy delloo cosaan la. Bis bii nag day bis bu rëy a rëy rëy ci Soxna Aïda Saliou, ndax bis bii mooy bisub Serigne Béthio ak Serigne Saliou di bisam, mooy ndeyu cant gi. Ak cant nag Serigne Saliou moo ko jàngal Serigne Béthio, mu jàngal ko ko. Ak cant da ngay rendi bernde, kon togg ñam bu bari te neex di ko séddale, doo ci am xejj ak seen bég ba noppi jubloo bégal ñu ngi koy jox ngir jublu ci sant yàlla. Soo noppee doo ko taxaw ci mbooloo mi wax li la yàlla defa ba tax nga di ko sant. Looloo waral Soxna Aïda Saliou bu cant gi dikkee da ndaka jëkk da cee dëkk, waaye bis bii mooy bis bi ni fësal cant gu mag gi nag. Mu daal di jënd li nga gis lépp ci ay xéewal ni mu toll, yéen a ko gisandoo seen bët, ngir lan? Jëmale ko ci sant Serigne Béthio mi nga xam ne mooy borom cant gi. Serigne Béthio bis bii day bis boo xam histoire ko bind te dootu ko far mukk. Bis bii li mu sowee ci aw nit, bis bii li mu dimbali ci jamono, bis bii tawfiix yi mu wàcce ci kaw suuf, bis bii yërmande yàlla ji mu indi ci kaw suuf, bis bii li mu defar ci ay ndaw, bis bii ñi mu may ngërëmul yàlla, bis bii daa dugg ci wa sakkirhum bi ayaamillah inna fi dalika la ayatin li kulli sabbarin sakoor. Yàlla moo ne daa am saa bisi bopp yoo xam ne maa ko bisoo, donte maa moom bis yëpp, di ca wane sama kattan, di ca wane sama doole, di ca wane sama yërmande, di ca wane sama xéewal. Kenn ku ne xam na ne bis yi yàlla doon wane kattanam ak yërmandeem ak njëriñam ak xéewalam, amul bis bu toll ni bisu Israfil. Bis boobu nag bu dikkee, Soxna Aïda Saliou jëfam ji, boo gisee jëf ji li muy rëy rëy, moom daa am lu mu bëgg nu gis ko ci. Moom bëggul nu gis jëf ji rek ak li muy rëy rëy rëy, kenn du ko rekkal, waaye daa bëgg nu gis li ci ginnaaw. Mooy lan? Ki waral jëf ji mooy Serigne Béthio.
Wala dafa am benn kilifa mu ne ma ci seereer, dama doon def rek, mu ne ma affaire bi kenn mënu koo lim, kenn xamul fu mu toll. Fekk may kii rek mu woo ma téléphone, xam nga fii laa jóg, mu ne ma: "Ablaye, est-ce que loolu boo waxee lim bi doo juum?" Ma ne ko wax dëgg kenn mënu koo lim. Léegi loolu nga mën a wax ci loolu mooy lépp lu mu andi.
Ñun man dañ koo xamul sax, ñun bari ko lim ba même sax buñ ko xamoon dañ ko dul wax. Ndax moom daf noo jàngel nanu Sëñ Béthio da ko ni li ñu tuddee ut bu booy jëfal yàlla, boo demoon ba mel ni ku xam jëf ja sax di ko tudd, day mel ni da ngay def uj bu mooy naw ko. Te moom lu mu jëf jëmee ci Sëñ Béthio, li muy rëy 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 xeeb na ko. Bu nit ñi di tagg jëf ji sax, moom kersa la koy jural. Ngir lan? Xam gim xam dayob kim jëme jëf ji. Yëg na ni kim jëme jëf ji dayoom kenn mënta jëf ba àgg ca màggaayam ba. Màggaayu Sëñ Béthio, darajaam, Serigne Saliou da ko ni kin ëpptu la daraja ci kaw suuf. Looloo tax moom wa maa qadaru la haqqa qadri. Serigne Saliou nag dani jëf bu ko yàlla nangoo borom da koy xeeb. Moom nag jëf ji muy jëf dañ koo nangu ba noppi doog ko jëfloo. Serigne Saliou dani Sëñ Béthio nangul na la sa jëf ya weesu ak yi nga toll ak ya dikkagul. Moom mi Serigne Saliou nee na ko boo demee nga ni Sëñ Béthio, fekk booba ab liggéey la ko fa yóbbuloo. Mu ne ko boo demee nga ni ko nangul naa ko jëf ya weesu ak yim toll ak ya dikkagul. Kon jëf ju nangu borom da koy xeeb. Moo tax Soxna Aïda ñun ñëpp ñoo ngi sant di sagu di ndamu di tiitaru, waaye moom kersa la am ngir xeeb na jëf ji ngir boromam bi mu ko jëmee, dayo bi mu am ci moom.
Dafa am lu ñu remarqué ci li nga xam ne
defoon ci man def naa ko ci yow. Ku ne xam na ni boobaak léegi ni li nga xam ni moo di togg ajuma yi mu ngi koy amal di ko def, te bis bu jot wala ajuma bu jot ñu gis ni mbir mi day yokk lool. Man seede laa ci sama benn mbokk bu nekkoon ci kaso bi Rëbës, ba mu génne daani ma santuma leen yéen, santuma kenn, Soxna Aïda Saliou Thioune képp laay sant, ndax moom ci jëm boppam moo ma fa daan fekk ak ay xéewal, te xéewal yooyu saa suñ ko daan jëfandikoo dañ naan Soxna Aïda Saliou Thioune moo ni koy jox. Mu dëppoo ren ak aljuma, mu nekk loo xamante ni mën na ni taarix dina ko bind ak ni mu mel ci aljuma yi, 17 avril dëppoo ak aljuma, loolu loo ciy wax?
Soxna Aïda Saliou, Sëñ Béthio da ko ni lépp lu Serigne Saliou defoon ci man bis ni tey def naa ko ci yow te dara desu ca. Kenn ku ne xam na ne bu ko Sëñ Béthio waxee loolu, jëpp jëf jun mii noon ci Serigne Béthio, jëf jooge day firiku ci moom ba noppi yi tànki tey yi da cay feeñ.
Loolaa war a Sëñ Béthio ñëpp a ko xam ci bernde, ñëpp a ko xam ci jëriñ jaam ñi ak dimbali leen ak leel leen. Jox benn tibb ku xiif moo gën tabax junni jumaa, waaye bernde nag bu ñu ko waxee ci àddina xel yi ci Sëñ Béthio li jëm. Kon bu nee ko def naa ci yow li Sëñ Saal defoon ci man, kon faaw moom mu doon càppaaculi ci bernde nit ñi. Looloo tax mu dëkkee ko sax àjjuma di ko def ni nga ko tuddee ci barab yooyu ak yeneen barab yu dul yooya, waaye da koo dëkkee moom saa su nekk di ko def, ndax loolu jëfi Sëriñ Béthio la ju muy jëf ci moom. Soxna Aida amul, Soxna Aida jëmm ji Sëñ Béthio moom la jël ci forme bi sotti ko ci moom ba jeex tàkk, ba noppi di ci wane tànk kay tànk kanami Sëriñ Tuubaa yi. Loolu mooy jëf.
Ay ca taarix la. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Gis nañ ne taxaw bi yàgg na, waaye du ñàkk rek nga sànni kàddu, parce que taalibe yi, sénégalais yi, askan wi dañuy bégge loolu à chaque fois bu ñuy dégg say kàddu muy jëm ci ñoom. Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi leen di fay. Jërëjëfati Serigne Béthio, Serigne Béthio Saliou sama borom, jërëjëfati. Maa ngi nuyu mboolem àdduna, di bëgg ñëpp, di leen wax ni rek lu gàtt lay doon, ndax ñoo ngi dëdmal bés, te dañ naan sax ñu ngi ci bés bi fi mu toll nii. Waaw, dëdmal bés bu 17 avril, te ku ne xam bu ko ñëpp xamuleen, ñu bari fi mu toll nii xam nañ ko. Mooy lan? Xam nañ ne bés bi 17 avril 1946 moo dajeeg Serigne Béthio ak Serigne Saliou fa taset 1946. Donc dañ ne 1946 ne 2026. Tey mu defal ñu tawféexu, mu bàyyi ñoog mission bi, boole ñoog mbooloo mi, ñu toll ci di ko màggal. Muy loo xam ni bésu xéewal la, bésu tawféex la, bésu yërmande la. Feneen fu mu amoon ci àdduna day baax, day neex, waaye fii mu amee ci Sénégal, waa sénégalais yi nag war nañoo yeewu ci xam ne bés bii bésu ngëneel la, bésu tawféex la, loo boo xam ni du question dañoo yori koppar mën a jëndi nag, mën a jënd la ca war ak yooyu yëpp di ko togg, déedéet. Waaye day bésu tawféex, day bésu yërmande, day daje bi nga xamante ni kii di Serigne Touba di Serigne Saliou ci la dajeeg cheikham bi di jaamam bi ba muy am 8 at, ñuy dund ba tey jii. Kon ndax boo déggee ma ñu dund ba tey jii mooy lii ñuy faatu mënuñu ko, waxatuma la ak ñi ñu jàpp ne dañoo faatu te ñooñu duñ fi jóg, tey lañ fi gën a nekk. Kon ñoo ngi woo Sénégal, ñoo ngi woo waa àdduna, ñoo ngi woo bépp tarixa, duñu bàyyi kenn ndax ñuy bañ a lim, te bu ñu boo limee da ngay juum. Waaye ñoo ngi seereel àdduna ne fii surtout Sénégal woo nañ ñëpp, nañu ñëw ànd ak ñun bés bi nga xamante ni bés bu màgg la, bés bu tedd la, bésu xéewal la, bésu njariñ la, ndax ngir kat yéene nañ leen ko. Waaw, di santaat Serigne Béthio nag bu wér a wér a wér a wér ci taw féexam gi, ci ndimbal lu yaa gi, ndax jëfam gi sëñ Béthio lii jëfam ma du jëfi Soxna Aida. Damaa bëgg loolu àdduna comprendre loolu. Tey peut-être xëy na man maa ne ci bopp bi ñu naan jëfi Soxna Aida, waaye lii du jëfi Soxna Aida, lii jëfi Serigne Béthio mi nga xamante ne mooy Serigne Saliou la.
Drapeau bi du laal suuf.
Drapeau bi du laal suuf. Wane bi wane wu ma sama bopp man. Damay wane ki ma defal. Damay wane ki ñu defal ñun cantaakoonu yeesal gi. Jëfam ji nga xam du jóg mukk jamono. Fii ba keroog buftu bi di wal, jëfam ji du fi jóg. Ndem nag dañoo am tawféexu tey jii mu jiital ñu ci bopp bi, ñu ànd ak mbooloo mi di ko def. Ñoo ngi woo ñëpp, di sant ñëpp, di wax ni santaat naa, may ngeen ma occasion ma sant Serigne Béthio. Ma sant Serigne Béthio bu wér a wér a wér.
Macha Allah.
Sama borom bi.
Dëgg la, ndeysaan.
Kii nga xam ne moo ma sagal ci jamono, kii ma teral ci jamono, kii ma defal ndam, ndam gu sax, ndax moo ma ko wax.
ndeysaan,
Ñu jëm 17 avril, muy le 15 avril fii ci biir kër gi.
Ndeysaan.
Boobu maa ngi def sax yëfu jigéen di nekk teg greffage ak yooyu.
Waaw.
Mu gaare otoom, ñu daw ñëw na ma sëñ Béthio ngi ci biir kër gi. Ma ñëw fekk ci xaama bi mu toog. Ma ñëw ne ko Cuun maa ngi tub de, mu ne maa ngi danoo def, ma ne ko ñoo ci wàccaay wi de. Ñoo ngi wàcc te fas yéene dikkee noo xamante ni di la ko ñaan sa kàttan noo xam ne mosuñu ko dikkee, ndax bëgg nañu wane sa jëmm ji. Ñaanal ñu. Mu ne ma yow Aida yow doxalal na ma, yow am nga ndam, dëkk nga ci ndam, sax nga ci ndam.
Dëgg la, macha Allah.
Te saa su ma xëyee loolu laay gis. Am ndam gi, dëkk ci ndam gi, sax ci ndam gi.
Macha Allah, ñu gis ne 17 avril bi passé bii nii ñuy daal di ñëw dafa am misaal. Misaal gi mooy que ni gis nañu ni ngay góorgóorloo ci chaque ajuma, togg yi nga xam ne yaa ngi koy yóbbu ci hôpitaux yi, di ko yóbbu ci prisonniers yi, di ko yóbbu ci li nga xam ne moom moo di lieu public yi, waaye itamit di ko jox ci jumaa yi. Dañuy génn sax li nga xam ne moom moo di Madinatu Salaam, région yi bàyyi woo fenn, fépp rek foo xam ne ay daara mu ngi fa, ay prison mu ngi fa, yaa ngi ko fay yóbbu. Ren mu tombel li nga xam ne nag moo di bis bi nga xam ne buñu ne 17 avril, cantaakun yëpp seen yitte yëpp day daal di arrêté, bis bi moo leen ñor, muy ñaari mbir ci benn jour.
Waaw, loolu mooy nangu gi rek. Xam nga Serigne Saliou Samb da ko wax léegi, Man maa siyaare Serigne Saliou, sëñ Béthio yebal ma dem yóbbul ko ay xéewal. Bés boobu dafa ne boo demee ngeen ne sëñ Béthio sant naa ko ci jëf yi wees, jëf yi ñu ne ak yi ñëwagul. Xanaa kon ñun ñoo ngi ci biir. Kon jëf ji ñu nangu la. Mooy waral saa su ne suñuy mbir day mel day dëppoo ak àjjuma. Muy bésub cant.
Waaw.
Moo tax ma ne woo naa ñëpp. Bésu yërmande la.
D'accord. Kon 17 avril bi tey jeudi lay démarré.
Dañoo seetlu ci yow melokaan woo
Démarré na fi mu toll nii.
Waaw.
Démarré na.
Jeudi lay démarré wala?
Démarré na fi mu toll nii.
Démarré na.
Ñun ba ñu ne 1er avril.
Waaw.
La ñu commencé di sant Serigne ba tey jii.
Waaw.
Waaw.
Te 17 du tee.
Waaw, d'accord. Ayca, ñëwal, ñëwal, waaw.
Dañoo seetlu ci yow benn melokaan woo xam ne melokaanu sang la.
Waaw.
Mooy yow dañoo gis ne doo tontu, doo xuloo, doo commenté. Yow jëf rek ngay def, te saa yu sa jëf ñëwee loxo yëpp jëm ci gémmiñ yi. Luy secret boobu?
Question bi am na solo.
Question bi am na solo. Waa, dama ne man sama sang bi moo ma defal. Sëñ Béthio ki gën moo ma defar te moo ma defal. Daf maa defar, defal ma ba noppi dénk ma ay kàddu. Mooy lan? Aïda, bul tontu. Il faut se surpasser.
C'est important.
Nal ne ma boo toogoon sax ci biir nit ñu lay wax, ñu nga xam ne kii yow mii lay waxal. Ma ne ko ah, mu ne ma diggal naa la bul tontu. Ndigalu ba nga tontu laa am. Moo tax du ma tontu buy laa yow mi di bàyyee naa ñëpp sama der, te bu ma génnee jëfam ji ñëpp xam ne sëñ Béthio kenn la.
Beneen question bi mooy solidarité.
Ayca, ayca.
Solidarité quoi. Dañoo gis Solidarité, waaw.
Social. Social.
Non, ñun social ñu. Liggéeyal Serigne Touba la ñuy def. Waaw, mission la boo xam ne ñu bëri dañ naan social, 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 mais lii mission la. Mission la boo xam ndax social sax boo koy def di nga jox ñii jéggi ñii. Du dëgg? Xam nga tey social boo koy def da ngay seet yaa ma neex.
Tout à fait.
Nga dem ne ko lii kat maa la ko jox.
Tout à fait.
Waaye ñun lii ñuy def amul xaj amul seen, donc ak cant la. Dañu koy jëf jëfin woo xam ne dañ koy joxe te seetuñu ne kii suñu mbokku chrétien la, xooluñu ne kii suñu mbokku tijaan la, xooluñu ne kii, maanaam dañuy naan amul xaj amul seen. Donc du social, liggéeyal Serigne Touba la.
Am na solo.
Ñu gis ne liggéey bi tamit chaque année taalibe yi ñu ngi gën di yokku, parce que dañuy gis chrétiens yi ñu ngi ñëw, dañuy gis li nga xam ne moom moo di même ñi nga xam ne duñu ay jullit dañoo sopp soxna si nga xam ne moo di soxna Aïda Saliou ba à chaque fois su wootee rek ñooñu nga xam ne duñu sax ay musulman ñooy bëgg gën a jiite li nga xam ne moom moo di mbooloo mi, jiite li nga xam ne moom moo di cant gi. Tey ñu ngi gis ci commentaire direct yi nit ñi naan est-ce que lii réellement lii nit mën na ko, mu nekk loo xam ne à chaque fois boo defee benn at bi bu ñëwee da ngay daal di tripler.
Waaw, du yëfu nit, du yëfu nit. Soxna Aïda peut-être make-up na, du dëgg, maanaam def naa solu naa, dañ naan jigéen la, yaa ngi dégg, at yi peut-être néewagum na ak yooyu yëpp, waaye du yëfu nit, du yëfu nit. Waaye ku lëñ bët xam ne du yëfu nit, du dëgg. Li nga wax nag noonu la demee. Man Yàlla dogal na man aw ma noonu.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, aw ma noonu.
Dëgg la.
Te it nag du ma sëriñu tariyaax, yaa ngi dégg, guide spirituel laa, du dëgg, mbirum Yàlla laa yor. Waaw, wax dafay leer.
Dëgg la, c'est important.
Waaw, du ma waxi laaya, du ma waxi xiila, yaa ngi dégg, ndax sëñ Béthio mi ma def ni ma mel wax na ko, loolu ñuy wax alxuraan, yaa ngi dégg, li muy bari bari xàmmeewu ci lu dul waaw te day nuroog neuf.
Macha Allah.
Jàngul baa jàngul siin, yaa ngi dégg, di chef di cheikh, mën na gindi nit ci mbirum Yàlla. Foofee man foofee la ma teg, du ma xaala du ma xiila. La mu def ci man ba tax ku ñëw ci man jariñu, loolu moom la. Xaw ma sax fu mu nekk ci man, te sax nag xaw ma lu mu doon. Li nga wax nag man àdduna ñëpp ma bëgg. Man soxna Aïda aw ma noonu, ndax xamu tax doxuma ba dajee sama noonu. Man ku ma dajal sama soppe la. Sama mbokku chrétien yi ngay wax samay wëllëre lañu. Am naa ci ay wëllëre yu bari, am naa ci ay am di jàmm yoo xam ne saa yu événement bi jotee dañuy tëj seen ay kër ñëw ànd ak man liggéey bi, ànd ak man ñu réceptionné gan yi, teral leen, toppatoo leen. Kon noonu laa ko amee ci këru kilifa diina yëpp. Man aw ma noonu. Ku jàpp ne soxna Aïda sa noon la, boo yeboo xam ni yaa ko def sa xel rek, waaye soxna Aïda nekkul foofu.
Macha Allah. Jërëjëf soxna si, jërëjëf. Ayca, jërëjëf. Vos micros, vos micros, vos micros, vos micros, ñoo fa. Les micros, vos micros, vos micros.
Waaw, ayca, nañ dem, nañ dem, nañ avancé dem, nañ avancé.
Soxna si ñëwal.
Ane man la bii man la.
Bo ndiik mene